Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit am di jàmm, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen Jaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Kër Samba Gàncax, comme ni ñu faral di wax rek, dee leen abonné daal, di partager rek, loolu moo ñu may doole. Tey nag dañuy ñëwaat si beneen secret boobu lañ koy maye rek. Ku képp kuy lijjanti kayit, képp kuy lijjanti kayit, yaa xam passeport ngay lijjanti, yaa xam looy lijjanti daal, nga bëgg Yàlla sotti ko, wala nga jëm ci mbooloo, nga bëgg nit ñi bëgg la, sopp la, wala yaa xam daal da ngay fréquenté fenn, nga bëgg nit ñi topp la daal, loo jóg rek di jublu rek, suñu borom dafa la ci ndaw tawféex. Nga parfum bi ñu naan parfum 23, parfum bi nii la mel, 23 la tudd. A parfum Bintu El Soda moo nekk, Bintu Soda bi moo nekk nii. Léegi da nga jël Bintu Soda bi sotti ko ci parfum 23 bi fii, jël xorom polle, clou de girofle, juróom-ñaari doom nga def ko ci biir, jël kuddu lem def ko ci biir parfum bi, yëngal ko. Boo sangoo ba pare, da ngay tànk ndox def ci, jël tuuti parfum bi sotti ko ci. Boo ko sottee nga sangoo ko, xet bu neex la am nag. Wallahi lazi la ilaha illa huwa, boo génnee nit ñi dañ lay sopp, dañ lay bëgg, da ngay am bayre ba pare, looy dox lay sotti. Parfum 23 bu ma kenn oo duma laajaat, du ma ko wax kenn, déglu na baax li ma leen di wax. Parfum 23 ngay jënd. Boo jëndee parfum 23, parfum Bintu El Soda, parfum Bintu Soda bii ngay jënd, sotti ko parfum si biir parfum 23 bi, jël kuddu lem def ko fi, jël clou de girofle, mooy xorom polle, juróom-ñaari doom te mu ànd ak bopp bi, nga sotti ko ci biir. Boo ko sottee ba pare, nga yëngal ko. Saa yoo sangoo ba pare, ngay dem ci mbooloo wala ngay lijjanti dara, nga bëgg mu gaaw sotti, tànqal ndox nga def. Boo tànqee ndox ba pare nga def, nga jël parfum bi sotti ko ci. Nga boo ko sottee, wallahi lazi la ilaha illa huwa, nga sangoo ko, billahi wallahi wa taala, boo gëñee ñi dañ lay sopp, dañ lay bëgg, dañ lay nangam. Xorom polle nag dafa am secret yu ci nekk, secret yoo xamante ne fa ngeen xam ko. Xam nga gars yi dañ naan xorom polle, xorom polle, waaye nag dafa am lu ma bëgg expliquer ngeen xam, ngeen comprendre. Gis nga xorom polle bii dafa am bopp bi nii. Am na xorom yoo xoolee bopp bi day dañ, nga bopp bi dañ na, boo ko utiliser da nga jël bu bopp bi am bopp bi nii, nga duggal ko ci biir parfum bi, juróom-ñaari doom clou de girofle, mooy xorom polle bi, nga def ko ci biir, sotti parfum bi, def ci lem. Xeet bu neex la am nag. Booy génn dem ci mbooloo wala ngay dox, nga bëgg dara mu sotti, nga bëgg ñuy sopp la, endroit bu mënti doon, boo ko defee, incha Allahu rabbi, suñu borom da ci def lu kawe sa njort. Wallahi lazi la ilaha illa huwa, suñu borom kawe sa njort. Moo tax naa ne Kër Samba Gàncax day am njëriñ. Yéen ngeen xamante ne da ngeen di wax, ngeen bëgg seen wax ñi ñuy bëgg ko wala ñi ñuy sopp seen wax, boo loolu boo lu bëggee mu am, xam nga noonu leen di defam, da ngay jël xorom polle tuuti rek ngeen dëbb ko, wala suñu xorom polle boole ko suukar. Saa yoo xëyee da nga cof ñaari baaraam ba baaraam bi ci gën a kay wax ma la bi de, baaraam bi joxoñu kaay la, bii baaraam bi gën a rëy ak bii ngay jël cof nii def sa gémmiñ chaque matin, incha Allahu rabbi, bu ci Yàlla andee de. Nga xorom polle xet bi nu mu neexee, sa xet gémmiñ noonu lay mel, sa kàddu noonu lay mel, suukar nu mu safee noonu sa kàddu lay safee si doomu aadama yi. Parce que tamit am na loo xam ne dañu jege te xamuñu ko, moo tax day leen ko def. Boo leen koy defee rek, incha Allah da ngeen si gis ku ma ne commerçant lañ, bëgg nga mbooloo, bëgg nga ñi sopp la, lim la digal ni parfum 23 bi, parfum bi nga sotti ko ci, jël kuddu lem def ko ci, jël xorom polle bi sànni ko ci, set doom di ko sotti nii si ndox di ko sangoo. Wallahi barki rabbul kaaba, da ngay gisal sa bopp, incha Allahu rabbi. Nee naa leen fii dañuy maye, am na loo xam ne dañ koy may, am na loo xam ne ku soxla da ngay ñuqi ñaq pour mën a jëriñu. Kër Samba Gàncax, am ngeen jaaraama, jërë ngeen jëf.